Authentique ci Play Store ngir saytu ndax seen appareil Samsung bi original la moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Khalifa Babacar Sall day kenn mënta tere mu doon candidat ci réewum Sénégal. Ay partisan ci Les Échos yéen kaay ñoo ko daal di xamle, nee nañ taw ak naaja ci yam, noor ak nawet ci yam. Khalifa Babacar Sall samp nag ndëndam te googu la ndënd dina ko raas bis ci mim réew. Babacar Coy Ba jàpp ne procédure pénale bi ma ni la amul genn ak incidence ci candidature bi. Maître Moussa Sarr ne Khalifa Babacar Sall ba nii candidat la, ndax nag rabat bi jamono ji dafa téye ndéegum lépp, maanaam kenn neegul saraax tënk ko à jamais. Ñoom nag mën nañ wax lu leen neex, xoolit argument gu leen neex, waaye li yoon wax, droit wax ko, mooy Khalifa Sall mi candidat la, point. Ci élection présidentielle yi, Les Échos ni ma kaay ma xamala nag combat Balla Gaye 2 Modou Lo day am na, régulariser nañ ko démb, tey ñaari mbëri daañu face to face. 24 heures ni ma waaye Sénéra day nee na combat bi kenn du ko teg. Mani la combat bi Gaston Mbengue daf ci bëgg a def promotion Macky Sall di xalama la xaabaabal président. Moo tax mani la CNRA ni règle bi da koy appliquer ngir ñëpp. Combat Modou Lo Balla Gaye 2, CNRA ne kenn du ko teg ci bi télé, ndax nag ab campagne lay nurool. Source aané opposition bi de moom fañ nekkoon jóguñu fa, ña nga ca seen ñaxtu ga ak Macky Sall mii dellu gannaaw ca parrainage ba, waaye seen marche ga day 1 million marche, 100 marche la mujjee, million ba ci junni nit yaa ñëwul, dañoo sonn. Sud Quotidien ne boobule parrainage sax ma ne kenn da caa amul leer, day wéy ci élection yépp wala ci yi rek la yam, kenn xamul. Enquête ne wàllu parrainage ba kaay ma leeral la ca nag Gakou, Madické Niang ak Idrissa Seck fan lan ca mujjee. La ca am jamono ji moom mooy moom Malick Gakou daal 10 régions yi matal na ko, waaye ordre de passage ba moo ko nar a tënk. Madické Niang moom la mu am lépp da ko xëpp ci diwaanu Diourbel, ndax nag Touba mooy fiefam. Idrissa Seck nag erreur stratégique la def ba tax na juróom benn ci ay diwaan dong la daal di validé. Le Quotidien ne lu ci mënti am daal juróom-ñaari juge yi 8 fan ci weer wii daañu wax xool ndax am Idrissa Seck, Madické Niang ak Malick Gakou daañu jàll am déet. Vox Populi ne ma ñoom waa opposition bi de nee ñu duñu mayeti dara Macky Sall. Moom Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais jàpp ne ñoom ak mouvement citoyen faaw nag koon ñu daal di boole seenu doole ñoom ñëpp ngir gindi fi Macky Sall. Bougane Gueye Dany ci yéenekaay bi ne Macky Sall day leen laa koy xamal, na xam ne nag kon combat bi day doog a door. Pare nan nag ngir lum nu jaay lu nañu jënd ko, waaye pare nan nag ngir jaamaarloo ak policier yi ak gendarme yi. Moom Bougane ne maa ngi woo sénégalais yi man la ñu génn ci mbedd mi ngir naqarlu li nga xam ni moom la ñuy def askanuk Sénégal di ko noote moomul lii. Ba tey moom jiital gëm sa bopp ne moom Macky Sall lépp lu ñu am di alal jaay na ko tubaab yi. Nañu jug ñun sénégalais am fu lay génnee Macky Sall palais bii ngir Sénégal gi ñu tënk nag mu moom boppam lañ ko jëlee ci élection yi nag. Moom Bougane ne lii day wane ni fichier yi dañu koo copier daal di koy manipuler, ndax ñun fichier bu ñu jot wan nañu ne suñu numéro électeur jóge nañ ci juróom ñaar ba juróom ñett ci ay chiffres. Loolu di wane ni suñu numéro électeur dañ ko manipuler, kon daal am na ku ko laal. Bougane ne duñ ca yem, daañu porter plainte contre X. Cour suprême ëttu attekaay bu kawe ba leen jëm, lu ñu yoon may daañu ko jël, waaye bi la élection duñ ca génnee noonu. Les Échos yéene kaay ne Souleymane Bachir Diagne day mani la dugal na tànkam bu baax a baax ci la élection ak ni muy doxe ci réew mi. Jàpp na ni kon ko am lu la naqare rek yuuxu, teg sa parti politique, woo say mbokk, say soxna ak say cousin ngir ñu jàppale la ci. Te nag daanaka réew mi soo yuuxuwul dafa mel ni bokkoo. Le Soleil yéene kaay ne waa Fastef nañu ree, ndax nag bourse yi daañu ko fay ayu bés bi ñu dëgmal. Ñu daaneel ak Vox Populi mu dikkaat nag ci Ibrahima Kane mii ñu daal di faat. Nee ñu nag dafa bëggoon louer oto mook ay xaritam ci 31 décembre bii, yore 270 000 ci poche am. Modou Dieng ma mu woo woon ngir dis ko soxla ba mu wutal ko oto, moo woo Ibou Kaña ak Babacar Diop ne leen koj leen booy bi, ñooñu koj booy bi jam ko. Fu nit di muccee yendu leen ak jàmm.
Samsung.
Dalal Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Idrissa Seck, Malick Gakou, Maître Madické Niang démb ak barke démb dem nañ ci Conseil constitutionnel, dem mottali ji seen parrainage. Conseil constitutionnel moo leen neewoon indi leen seen complément, loolu la ñuy xaar ngir ñu mën a statuer seen cas. Nag léegi nii seen fit mi ngi rës toogul malgré li ñuy def seen déclaration noonu, ndaxte kenn xamul ndax validé nañ wala validé wuñu. Conseil constitutionnel def nañ ne dem leen toog, croiser les bras, xaar ma, man su ma paree dinaa leen wax. Ñu laaj sama naataango bii di Quotidien kañ la war nar a wax ñooñu ndax validé nañ wala validé wuñu. Mu ne xanaa talaata. Talaata léppay leer. Waaw, lu luwaay doon jaay dina lamb jour boobu. Bu fekkee ni yow validé nga, talaata dañuy xam yow Gakou, Madické wala Idrissa Seck. Ma naataango bii di journal Enquête ñu laaj ko waaw, lan moo tax Idrissa Seck, lan moo tax Gakou, lan moo tax maître Madické Niang ñi doon bàkkoo ñoom am nañ ay nit, lan moo tax ba léegi ni yóbbu leen deuxième tour def oral ñuy dem, lan moo tax jàlluñu premier tour? Lan ma naataango bii di Enquête ne bu fekkee ni Yàlla tax mu wax, du ma ne ay nulaar lañ de, def nañ ñu man, waaye nag am na ñoo xamante ni doublon moo leen sonal. Ñeneen buñ dugalee yow boo ñëwee moom yow nga indi lu mel noonu, gars yi dañuy jël say yëf teg fale nee la doublon point.
Wutal leneen. Boo xoolee Idriss Seck, daanaka ci six régions kese la validé lu mu am. Donc loolu mun nañ ko jàppee erreur stratégique wala ñàkk xarañte mën a implanté wu ci réew mi yëpp. Kii di Madické Niang, daanaka boo xoolee bu baax, moom dafa joué atom bi yëpp yëpp, as yi yëpp daf ko génnee yóbbu ko ci région de Diourbel, ndaxte dafa jàpp ni foofu mooy basam, fief bi Touba la. Sama naataango bii di Sud Quotidien dellu nag ci top ak flop, mu jàpp ni lan moo baax ci parrainage bi ak lan moo xamante ni mun nañ jàpp ni jaarul yoon. Sama naataango ne ah, boo xoolee bu baax, Assemblée nationale voté na loi sur le parrainage ci weer yi ñuy génn, waaye nag problème yi mooy opposition bi d'accord ñoon. Tey jii commencé na indi ay dégâts. Ñu laaj sama naataango lan mooy dégâts yooyu, mu ne ah, xanaa gisoo ñi doon bàkku ne man am naa 100 000 signature, man am naa 800 000, 700 000, bi ñu yegsee Conseil constitutionnel lan moo xew? Machine bi du génnewu leen. Kon candidature yu bëri ñi doon bàkku man bëgg naa lii Sénégal, dañu bi ñu yegsee ci Conseil constitutionnel ñu xam ni lépp dëgg la, gars yi écarté ne leen dellu leen kër ga, mu jeex. Daanaka boo moyul sax duñu am juróom-ñaari wala juróom-ñetti candidat. L'équation des doublons moo indi loolu. Sama naataango yokk ni ah, double parrainage bi nag problème la. Sama naataango bi di L'Observateur ñëw nag ne waaw, double parrainage naka la mën a amee, ndaxte loi bi biñ koy voté nee na parrainage da ngay parrainé kenn, boo parrainé ñaar wala ñett, loolu loi bi def ko ay. Sama naataango ne waaw, loi bi def ko ay, waaye nag am na ay nit yu bëri yoo xamante ni def nañ li nu mel. Lu ëpp 100 000 nit def nañ ko ci Sénégal ñu violé loi bi, ndaxte loi bi dafa interdit loolu. Sama naataango bi L'Observateur jox nag kàddu kii di enseignant chercheur bii di Iba Barry Camara. Kooku ne waaw, bu fekkee ni dañuy war a appliquer loi, kon procureur bi am na 6 weer ngir topp ñooñu gannaaw bi ñu proclamer résultat définitif yi ci présidentielle yi. Sama naataango joxaat parole kii di Abdoulaye Dieye, nekk constitutionnaliste, mu ne waaw, topp nit yomb na, waaw, mais problème bi mooy nag ngay defee ndax yow ñooñu yëpp mun nga leen yóbbu kaso. Problème la, munoo leen yóbbu kaso. Xam nga 100 000 nit, yóbbu ñooñu yëpp kaso, xam nga problème la. Ñaareel bi, am na ñoo xamante ni tamit xamuñu ndax dañ leen trompé wala lu ñu leen tuumal noonu ñoom ñoo ko defal seen bopp. Dañoo parrainé, parrainé waat, parrainé waat, wala dañ leen nax nee leen lii ak lii, indil sa carte d'identité ñu jox la lii ak lii, jox la ceeb wala jox la leen. Xam nga loolu yorul. Kon naka ngay yóbbee nit kaso? Loolu mooy problème bi, surtout que contexte préélectoral, daanaka nguur gi du essayer loolu, ndaxte xam na bu baax a conséquence yi ko mën a dal ci wàllu woowule. Lan moo dal Khalifa Sall? Ku nekk xam na depuis le 3 janvier Cour suprême jot na génne décision bi ne ko yow lu cour d'appel waxoon man déggal naa ko. Sama naataango bi journal Le Quotidien ne ah, gannaaw Cour suprême bi mu defee lu nu mel, avocat yi dugal nañ lu ñuy woowee rabat d'arrêt. Avocat yi am nañ daanaka weer pour dugal rabat d'arrêt, lu ñuy woowee rabat d'arrêt ci Cour suprême. Foofu nag démb wax nañ ci rabat d'arrêt boobule. Sama naataango ne ah, bi ñu waxee ci loolu, Babacar Thioye Ba bokk ci ñooñu kii di Khalifa Sall nee na waaw, rabat d'arrêt boobu ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, rabat d'arrêt boobu day arrêté bépp décision boo xamante ni Cour suprême jëloon na ko. Su boobaa ñun suñu candidat dina nekk, kenn du ci man dara. Présidentielle yi nag, boo xoolee bu baax, ñi bëri loolu mooy seen problème, naka la ñuy def ngir nekk président? Daanaka loolu mooy suñu problème. Kii di professeur Souleymane Bachir Diagne, journal Les Échos moo ko dalal, moo wax li nu mel. Nee na boo xoolee fii nii ci Sénégal wala ci réew Afrique yu bëri, seen problème mooy nguur. Waaw, ku nekk day jóg ne day am ambition politique, mu créer benn parti politique, su ko defee mu dugal ci copains yi, copines yi, amis yi, ay jarbaat, ñëpp ci biir. Sama naataango ne loolu mooy suñu parti politique, daanaka amul programme, daanaka xamuñu fu ñu jëm, ku nekk daa bëgg rek dem ci nguur gi. Kii di professeur Souleymane Bachir Diagne ne ah, loolu musiba la nag ci Afrique, musiba la ci Sénégal. Beneen musiba amoon fële ci Mbuur. Xam ngeen am na koo xamante ni dañoo daggoon bagaasam foofu ci Mbuur. Moom nag dañoo jàppoon sa dafa wàññeeku, dafa dee, waaye nag journal L'Observateur nee na deewul, gis nañ ko. Bi ñu waxtaanee ak moom nee na maa ngi sant Yàlla, waaye fu mu toll nii man mënutuma dara ndaxte maa ngi ci coono. Sama naataango journal L'Observateur yokk ni mi ngi ci ay soins intensifs ci hôpital bu te nekk na ci état bu metti. Jërë ngeen jëf.
Sixième.